Bii daa du mooy. Baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Fédération Sahadatul Mouridina li xidmati Seexul Xadim, kuréel gi lëkkale mboolem daayira Serigne Moustapha Mbacke moom Cheikh Abdoul Ahad. Ñi ngi fii ci bureau fédération bi tey jii lundi le 23 mai 2022. Boo ngeen gisee ñii ñu nekkal nii ci bureau bi nag mooy waa daayira Saaxirina wa Saaxiraati ci Touba Daaru Minam. Président bi Serigne Mor Diagne àndandoo nii ak mbooloom daayiraam ñu ñëw ci direction générale fédération bi fii ci bureau bi ngir indi participation daayira bi. Serigne Mor Diagne, ñi ngi lay ziyaare bu baax, ñëw ngeen fii ci bureau bi, ñuy sàkku ci ay kàddu rek daayira Saaxirina àndam ak fédération bi ak taxawaay yi yëpp.
Di siyaare Serigne Mame Gor, di siyaare jëwriñ yi nga xam si ñoom lañ fekk si fédération bi yëpp, di leen siyaare bu baax a baax, di ko jiital ci suñu sëriñ Serigne Moustapha, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool ak mbooloo mi mu àndal ak mboolem taalibe yëpp, di leen ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram. Ginnaaw bi loolu jàllee, ñu ngi siyaare suñu jëwriñ ñu fekk si jotaay bi yëpp, di wax ne mboolem daayira Saaxirin moom ñu ngi si ginnaaw fédération bi, di xam ne liggéeyal Serigne Touba rek moom moo leen tax a jóg. Ginnaaw bi loolu jàllee tamit, ndigal rek la ñuy déglu saa su nekk, saa su jógee ci kër sëñ bi rek li ñu war mooy dañ koy jëfee ba mu jeex tàkk, te fas yéene topp seen ginnaaw ci lépp lu ngeen bëgg rek ñuy ànd ak yéen ci taxawaay bi, di ñaan taxawaay bi gën a yàgg. Di wax ne Serigne Moustapha mi nga xam si nag mooy suñu lépp, di ko ñaanal taxawaay bi yàgg, mu yàgg taxawu màggal gi ak mboolem ay taalibeem yëpp. Di siyaare mboolem daayira yoo xam si yaa ngi aju ci kër Serigne Moustapha rek, nga xam ne mbooloo mooy doole, te lépp luñ mën a am rek suñ mbooloo duñ ko bëggee dañ ko am. Kon lépp loo xam ne daal fédération bi tàllal na ko waa daayira Saaxirin rek, incha Allah danañ taxaw seen képp laay kattan ba luñ ci mën ak luñ ci mën yëpp ñu def ko. Di ko ñaan ci barkeb alxuraan, lépp luñ yóotu rek yal na sëriñ bi jotale.
Moom lañ doon jàkkaarloo di teewlu ay kàddoom, mu ñëw nag ànd ak Serigne Daouda Thiam ak Serigne Mohamed Sow ak Soxna Ndeye Marème Sall, ñu ñëw fii ci bureau fédération bi indi participation daayira bi. Serigne Khadim Ndiaye, vice président bu fédération Sahadatul Mouridina li xidmati Seexul Khadim.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen waa daayiratu Saaxirina wa Saaxiraati ci njiital Serigne Mor Diagne, waa fédération Sahadatou Mouridina li xidmati Seexul Xadim, ñu ngi leen di nuyu, di leen nuyu ci turu Serigne Moussa Suñu Blaat mi moom liggéey bi, waaye di leen nuyu ci sunu turu président duna Serigne Modou Fall Garam, waaye di leen nuyu ci turu Serigne Modou Silla ak mboolem mbokk yi mu àndal liggéey bi. Di leen dalal fii ci bureau bi, di sant bu baax seen taay te di ko rafetlu ci seen pësteef ak seen pas-pas bi ngeen am ci fédération bi ginnaaw bañ leen ci tàbbaleeg léegi. Naam yéex ngeen a ñëw, waaye day mel ni ñun ak yéen ñoo bokkoon a jug. Li ko waral it mooy seen pas-pas bu ñu ràññee ak seen pësteef.